Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Allahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sante borom bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu àq, di leen ndokkeel, di ndokkeel julliti àdduna bi yépp ci bis bu màgg bu tedd bii ñu fi dajale. Ñoo ngi jot lim nuyoo ci ñépp, di nuyu sunu mbokk mi Sëriñ Bakkante, xalifab sunu wayjur Sëriñ Idrissa Astou Thiam, di ko nuyu, di nuyu njaboot ga. Sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu, di la sant ci kàddu yi, di ci jaare di nuyu waale njabootu sunu mag ji nga xam ne yaa jiite kër gi, muy Alaaji Mor Faati. Sëriñ Fallu, ñu ngi lay nuyu yow itam, di ci jaare di nuyu waale njabootu Sëriñ Asfale gépp. Bokk taalibe bi yéen ñëpp itam ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw kàddu yu nuyoo yi nag, noo ngi sant sunu borom bi mu nu mayee nu fekkee Ramadan, dundal ko sunu kem kattan. Yàlla nanu Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla nangul julliti àdduna bi yépp. Ni ñu ko bokk xame, bis bii moo jeexal weer wi. Yàlla nanu ko borom bi fekk loowaat at yu bari, kenn bañ a manqué. Noo ngi ciy nuyu ak di ndokkeel kilifay diine yi ci réew mi yépp, waaye di ca jiital nag sunu kilifa bopp di as Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yokk ay fanam, yokk ak wéram te boole nu ko. Te lii mu sumb ci fan yii mu jëm ci liggéeyu jumaa ji, Yàlla na fekk àgg ga te nu fekk ko te ànd ak moom lépp, tam sumbaat yeneen tam àgg si kanamam te nu ànd ko moom. Te sunu borom gën koo dëgëral, gën a dëgëral ab taxawaayam, ndax nag taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci yoon wi ak taxawaayam ci bokk gi, ñépp ci teg bët. Lu xew ñu dégg ca kàddoom ak jëfam. Loolu bokk na ci li tax ñépp nangul ko kilifteefam. Loxoom ak jëfam ak kàddoom mi ngi ci lu xew ci réew mi ak bitim réew ci jullit ñi. Loolu nag la ñu doyee kilifa. Koo yilif danga ko war a yilifaale ak ay soxlaam, yilifaale ko ak ay yitteem, waaye maa li yilife kese amul njariñ. Ba ca tege bokk yi mooy weeru koor. Borom bi dafa wax ne nu am ak ragal Yàlla moo tax mu farataal ko ci nun ak ñanu jiitu woon. Kon su weer wi jeexee, kenn ku nekk ci nun war naa natt boppam ba xam ak ragal Yàllaam yokku na wala yokkuwut. Loolu moo tax sunu borom at mu nekk mu sant nu ko ci benn yoon ngir dinu fàttali ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla kat dañu xam ne moom lañu sunu borom sant nu def ko yóbbal, te ba mu ànd ak laneen sunuy dellu ca moom. Ndax ci ragal Yàlla, ñi ko ragal ñooy dëkk aljanna ëllëg. Innal muttaqina fi jannatin wa naim, innal muttaqina fi jannatin wa xuyuun. Ragal Yàlla mooy liy musle ci fitnay bis pénc, mooy musle ci fitnay bàmmeel, mooy musle ci sawara. Bokk na ci njariñi weeru koor ba tey, su agsee dina tax jullit bi mën a xàmmee ñaari noonam yu yi gën a mag, muy saytaan ak bakkanam. Su weeru koor agsee, mooy Yàlla boo def te mënoo ko ba sa bakkana la ko teg, waaye du saytaane, ndax saytaane jatag nañ ko, tënk nañ ko, mënulu yàqal kenn ci weeru koor. Weeru koor ci ngay xame ne kon bari na looy jiiñ saytaane te sa bakkana la koy jëfloo. Ku mat a wattu la moom bakkan. Saytaane ñu bari duñu ko tax a jóg. Ñi koy tax a jóg mooy boroomi responsabilité, mooy kilifa gu jiite mbooloo, mu xam ne su la yàqalee yàqal mbooloo ma. Ndax lu bari ci nit ñi, ni ñu déggale seeni kilifa, déggale wuñu ni seen diine. Ba ca tege bokk yi mooy àdduna. Àdduna moom itam ci noon yu mag yi la bokk. Kon jërul bëgg, ndax bëgg sam noon du jur mukk jariñ, fitna rekk la lay jural. Àdduna mooy noon bi lay won sa bopp, te soo gisee sa bopp rëy daal di lay dugg, nga xeeb nit ñi, daal di yàqu la. Moom noonu la boo xam ne ci war la sa bopp la lay jaare ngir yàqal la, ndax ku yëg sa bopp xeeb say naw la.
Su ko defee, ku amul ci yow soxla, wuuteeg yow xalaat, nekk ci boppam, nga jàppe ko sab noon. Te bari na koy limaale ci say noon te bokku ca, dafa nekk ci boppam. Da ngeen a bokkuli gis-gis ak i xalaat. Te am na ñoo xam ne ku wuuteeg ñoom xalaat, ñu defe ne da nga leen a noonu. Te kiy wuuteeg yow xalaat ak i gis-gis, kooku mooy ki lay yokk xam-xam, mooy ki lay soññ, mooy ki tax nga xam sa bopp, moo lay yokk jom ak ngóora. Moo tax ki nga xam ne moo wuuteeg yow xalaat, féetale ko mu jege la, moo gën ci yow mu sori la. Ki nga xam ne loo wax mu ne dëgg la nag, kooku moto moytu la, ndax amul lu mu lay yokk, te lu bari lu mu lay dëggalal fi sa kanam, su génnee weddi ko. Kooku du la fàttali say njuumte, te juum nag jombul kenn. Bàyyil xel ci kooku. Kooku ragalul Yàlla te am na jikkoy naafeq. Mooy ki lay nettali loo wuute, mooy kiy def lu mu xam ci say bokk nettali la ko, rawatina su dee lu ñaaw. Ndax itam seytaane nag ak bakkan dañoo yàq lu bari ci bokk, ba mu mel ni ñu bari dégg lu ñaaw ci seen mbokk moo leen gënal dégg ca lu rafet. Ba ñu àggee ci jàmbur di la xamal loo nanguwul mbokk xamal la ko, la lu bari yàqu. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ba mu nuy wattandikuloo juróom-ñaari jikko yu ñaaw yi mu nuy wattandikuloo, ba mu koy lim, bëgg àdduna la ko ñeenteele. Dafa wax ne: wattandiku leen jëf bàkkaar, wattandiku leen ak rëy, wattandiku leen nuur ci fox ak bëgg àdduna ak doyadal dëgg ak wéeru ci nit ñi doo def dara. Wattandiku leen bari topp bidan. Moom la wax ne: sanbun wa kibrun wa israarun ala lahibin hubbul lidin yaxtimaadun lil xaliqaati kasaaka duxfu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbahuha bi taksir ibtidaati. Juróom-ñaari jikko la yoo xam ne ku fexe ba mucc ci, mucc ci pexey bakkan ak àdduna. Borom bi nee na ab jullit ki wedd li mu gëm mooy muy lislaam, kooku mooy noonam. Te kooku Alxuraan nee na mën naa xëy di sam noon, gont di sa mbokk. Alxuraan nee na même yéefar yi suñu tuubee di julli di joxe asaka, seeni mbokk lañu ci diine ji. Fa in taabu wa aqaamu salaat wa aatawu sakat fa ixwaanukum fi diin. Adduna ak alaaxira sax lu jara noonu nekku fi, ndax àdduna séddale nañu ko ba noppi, ku nekk jot sab cër. Te alaaxira ku nekk sa jëfi àdduna fay nekk sab cër. Suñu la peeseelee say jëf ëllëg nga xam fa nga jëm. Kon àdduna di lijjanti ku la fi noonu ak jot la. Àdduna soo bëggee noppalu, bul wéeru ci nit ñi, wéerul ci sa borom. Su ko defee lu xew nga gëm ne sa borom moo ko dogal, te nga bañ a xool cërub kenn, xoolal sa cër te xam ne am na ñoo ëpple te gënoo leen. Xamal ne àdduna ku ñu fi ñee tey, démb dañu la doon yërëm. Te ku xeebul sab cër, doylu yomb la. Ku doylu di borom jom, te jom moo taawu àdduna. Soo boolee am jom ak am looy jomb, ñépp weg la. Xamal ne àllaaxira ku la fa raw jikko ju rafet la la rawe. Kon bul nangu kenn gën laa rafet jikko. Sunu boroom, même yonente yi sallallahu salawaatullaahi alayhim, su leen di tudd ci Alxuraan, seeni jikko lay njëkk a tudd, door a tudd seen cër. Waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wahdi la wax, door de wa kaana rasulan nabiya. Saadiqal wahdi jikko la, rasulan nabiyan cër la. Sunu borom jikko, borom jikko ju rafet lay cëral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo ñooñu ak yonent yi ñoo gën jikko ci nit ñi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmm sa jikko ba doo werante, ba ku bëgg a weranteeg yow nga muñ ne cel, nee na yow am nga kër ci aljanna ca suuf su ëllëgee. Waaye nee na ku jomba wax lu dul dëgg, ba sooy kaf sax dëgg ngay wax, ne am nga kër ca aljanna, ca digg aljanna su ëllëgee. Waaye nee na borom jikko ju rafet moom fa may nekk lay nekk, te mooy fa gën a kawe ci aljanna. Su ko defee, soo bëggee am noflaay ci àdduna, nangu la muñ te doylu. Soo doyloo kenn du la yeb, soo mënee muñ kenn du la jéppi. Ndax nit ñi ku mën a muñ bàyyi leen li ñu yor, du ñu la jéppi. Soo ca boolee nag di bokk ak ñoom li nga am, di seen soppe. Xamal ne soo boolee doylu ak mën a muñ, ku am soxla sax yaakaar ne yaakaar la ca ngir defe ne jeexaloo dara. Doylu alal la, mooy alal ji gën a doy. Xamoo ne jur gi ci sa kër sax sa njariñ ci ñoom a tax ñu xàmmee la ci nit ñi. Kon xamal ne ku dul sunu borom Moo lay xamal ne ku dul sunu borom soxla na ku koy jariñ. Sunu borom rek moo soxlaalu kenn dara, moo tax muy fay yéene. Su la sunu borom nattoon néew wërsëg ba tax nit ñi gannaawal la wala ñu fàtte la, yow bul fàtte sa bopp. Xamal ne àdduna jaarukaay dong la. Da ngay fexe ba waajal sa bopp ba su ëllëgee kala dala desalan gannaaw ci àdduna doon la xeeb, nga fexe ba jiitu ko. Loolu mooy fulla, te loolu mooy kawe yitte. Te bul xeeb mukk sab cër ba tax ngay yéem kenn cib cëram, ndax ki ngay yéem ab cëram nan la fàggoo la mu la ëppale xamoo ko. Te wolof dafay wax ne nit ak gàncax ñoo yem, mujj gaa ci am solo. Lépp ci nit ñi seen alaaxira jënd nañu ko seen àdduna. Te Sëriñ Tuubaa noonu na bu leen jaay seen àdduna mukk di ko jënd seen alaaxira, ndax nee na ku jaayee ko leer jënde ko lëndëm di nga ko réccu bis. Nattu bu la sunu borom mën a teg itam yanu ko te téeñoo ko muñ, bul jàmbat mukk, ndax suñu la ko fayee ëllëg doon nga bëgg ñu ful ko junni yoon. Xamal ne àdduna lépp ci nettali dong lay mujj, kon fexeel ba bu la kenn gën a rafet ab nettali. Àdduna nag ku fi nekk di góorgóorlu am jom, bul ragal baatub gannaaw, bul ragal tuuma, ndax yonent yi salawaatu alayhim sax tuumaal nañu leen, waaye tuuma su dul dëgg aw tagg lay mujj soppale ko fii ci àdduna. Su yowmal xiyaamee mu nekk yiw ci yow, ndax koo teg baatub gannaaw wala nga teg ko tuuma, faw yowmal xiyaam ñu fay ko ci saw yiw. Sëriñ Tuubaa daf noo dénkan ndénkaan lu gàtt te mat a jàpp. Nee nañ dafa waxoon ne kàddu gu ñu la teg sa gannaaw jërut naqarlu. Ne su dee kàddu gu rafet te nekkul ci yow, fexeel mu nekk ci yow. Su dee kàddu gu ñaaw gu nekk ci yow, fexeel mu jóg ci yow. Waaye ndénkaan loolu gàtt na, waaye ku ko jëfandikoo jubóog nit ñi. Àdduna moom doylu dong fi nekk, waaye ku doyal nekku fi, ndax ñi ñu gën ko gën a yaakaare, ñi ñu gën a yaakaare doyalu doyaluñ ngir bëgg lu ñu dolli ci lañ yor. Moo tax waykat ba nee na ña boole woon àdduna jépp moom ñaari mbir lañu am: la ñuy mos ak sér ya ñuy sàngoo ci seenu yaram. Mu ne te loolu kat ñépp a koy def, ndaxte koo mën a gis lu mu ñàkk-ñàkk di am càngaay ak amu ñam. Yàlla nu Yàlla dimbali, Yàlla nu Yàlla may mujj rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.